ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa baad, la zilna ahibati natajawwalu fi riyaadi siirati nabawiya li nabiyi lhadiyi li xabibi alqulubi sallallahu alayhi wa sallam. Innahu rasulullahi imaamu sabirin, jarat alayhi sunuufu lmihan wa daaqa fi xayaatihi alwaanan min alibtilaat, walakinahu lam yatazalzal laxsatan waxida. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ndokkeel bokki jullit yépp ci weer wu tedd wii ñu nekk, rawante naag bis bu mag bii nga xam ne moom la ñu génn, doon ci fàttaliku afdali xalqillah bila taraddudin wala ishtibah. Ñu ngi ci ndokkeel jullit yépp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, di dellusiwaat rek di nafar lenn ci ay jikkoom moom sang bu tedd boobu yi nga xam ne moom lañ doon fàttaliku ci weer wi ñu nekk ci ajuma bi jàll. Muy ndawul Yàlla loo xam ne sunu boroom daf koo yebal ci ñun, waxit ne na ngeen koy roy. Melo wu mu am, jikko ju rafet ju nekk ci moom, na ngeen jàpp ne mooy ki ma teg ci seen kanam, muy seen royukaay. Lépp lu mu leen indilit te jële ko ci Yàlla subhaanahu wa taala, loolee na ngeen ko téye bu dëgër, te la mu leen ci digal ngeen def ko. Waaye lépp lu mu leen tere it, na ngeen ko wattandiku seen kem kàttan. Moom ndawul Yàlla loolu yi nag di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa bokk ci ay meloom muy imaamu saabiriin. Muñ day lu sunu boroom digle, wax na it képp ku koy def maa ngi ànd ak yow jamono bu nekk, inna laaha maa saabiriin. Waaye yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy imaamu mbooleem ku mas a muñ te rafetal sëg muñ. Ndax li ñu jàng ci siiraam mooy xeetu natt bu nekk dal na ci kawam, jafe-jafe bu nekk dal na ci kawam, waaye loolu mësu koo yëngal benn yoon, mësta tax mu yuqi, mësta taxit mu dellu ginnaaw. Mu mel ne bu ñu delloo ci siira, dañuy gis ne lu toll ci 13 at nekk na ko ci biir Màkka. Yéefari seen yitte ak seeni pexe mooy nu ñu def ba yong Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy bett ko rek tuur deretam, tàqale ruuxam ak yaramam. Waaye lépp yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko muñ. Nga xam ne fekk nañ ko ci Kaaba gi muy jaamu boroomam subhaanahu wa taala, ñu takk buum ci ab baatam ba xerendi ko ngir rek bëgg koo faat. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam muñ loolu. Ñu fekk ko ci Kaaba gi muy jaamu Yàlla di julli, ñu fab sobe sotti ci kawam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam muñ ko. Lépp luñ xam ci lu ñaaw, ci lu yàq deru doomu aadama, ñu di ko teg ci ab deram muy dégg, ay bokkam di dégg, waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko muñ. Ñu àgg ci di ko weddi, di wax ne li muy woote du dëgg, di wax ne dafa wére di wére di xel, di wax ne ab njabar la, lépp Alxuraan nettali ko, waaye lépp yonente bi alayhi salaatu wasalaam muñ ko. Ñu wër ko di ko sànni ay doj ba deretam di tuuru ci ay tànkam, waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam muñ ko. Ñu boole kook saxaaba yi di mbugal, rawante nag juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci lislaam: Abu Bakrin Siddiq, Ammar ibnu Yaasir, Sumayya, Bilaal, Xabaab ibnul Arat, kenn ku ci nekk ñu boole kook yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko mbugal mbugal yu metti, waaye yonente bi di muñ loolu, di leen muñ loo ba suñ borom dikk ak ndimbalam. Moo tax boroom xam-xam yi di wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy madrasatun li sabr. Bu fekkoonte ne muñ ab école la boo xam ne ku ko bëgg a man foofee nga koy jànge ji, nañ xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy école boobu. Mooy muñkat bi nga xam, muñkat bu mag bi nga xam ne muñam googu moo ko dimbali mu jaar ca yoon wa ba àgg ci boroomam subhaanahu wa taala. Sunu boroom solal ko koddayul muñ googi, ne ko: "Wasbir wa ma sabruka illa billah." Na nga muñ te xam ne muñ gi ngay muñ kat lépp mi ngi delluwaat ci Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk yi, mu mel ne yonente boobu nga xam ne mooy njiitul muñkat yi te daj lu ne, bépp jullit boo xam ne def nga ko mu nekk sa imaam, nga jéem a xam siiraam, xam ay jaar-jaaram, sa àdduna dana woyof toyyu. Ndax kenn koo xam ne asakay la yonente bi alayhi salaatu wasalaam dajoon ci digganteem ak ñi ko sunu boroom yabaloon ci ñoom, da nga ko dajati ci sa dundu, rawante nag ab jullit, Yàlla tegatu ko kenn. Kon lu ab jullit mën a dajeel ci kaw suuf, muy metit bu bàyyi ko ci noonam, bu bàyyi ko ci mbokkam, muy lu ñu teg ci deram, muy cër yuñ koy xañ ci àdduna, muy alalam ju ñuy jël, wala njabootam gu ñuy metital, na xelam delluwaat ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muñam gu sell googi nag, ba mu koy muñ, jëmmi boppam ja rek taxul. Daanañ ko metital ba mu mer, waaye lañ ko def du ko tax a mer. Keroog ba mu duggee Taif di leen woo jëmale ci seen borom subhaanahu wa taala, ñu di ko sànni ay doj, deretam di tuuru, gone yi ak borom xel yu manqué yi ñépp topp ci ginnaawam, jàppe ko ku wéradi wéradi xel, ñu di ko yuuxoo. Bi yonent bi di génn Taif keroog, metit la génne ak njàqare ak tiis. Waaye wax nañ ni xeer yañ ko doon sànni taxu koo tiit, taxu koo mer. Yuuxoo gi ñu koy yuuxoo ak jàppe ko ku wéradi taxu koo tiit, taxu koo mer. Waaye li ko tiital merloo ko mooy woo gim leen woo ci Yàlla ñu lànk. Loolu mooy la ko metti. Diir bu gàtt la ci teg, Seydina Jibril alayhi salaatu salaam dikkal ko, ne ko: "Sa boroom nee na malaayika mi nga xam ne moom la dénk montagne yi mi ngi nii. Soo bëggee mu jël ñaari doj këppale leen ci ñoom noonu yépp ñu faatu, nga noppalu benn yoon." Waaye yonente bi alayhi salaatu salaam xoolul diggam ak jëmm yooyu rek, waaye ma ngay xool seen digganteeg Yàlla, waaye ma ngay xool seen digganteeg lislaam ak fañ ko mën a àggale. Lam wax Jibril mooy: "Déedéet, nañ leen bàyyi noonu, ndax mën naa am ëllëg sunu boroom génne ci seeni ndigg ay doom yoo xam ne danañu jaamu Yàlla te duñ ko bokkaaleeg dara." Kon bu xooloon seen jëmm yooyee rek, du xool ëllëgi lislaam. Loolu it lu ko mat a roye la ci bépp jullit, kum mën di jëflanteel, ak lu kooka tar-tar, ak lum jafe-jafe, ak lum ñaaw-ñaaw jikko, nay bàyyi xel ne Yàlla mën naa génne ci ndiggam koo xam ne ëllëg dana taxawu lislaam. Ba tax mu bañ a ñaawal, mu bañ a ñaanal kooku ab safaan, wala mu bañ koo yéene alkande, te bàyyi xel ne borom bi subhaanahu wa taala, ni mu waxee ci Alquran ne: "Yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layl." Mbirum sunu borom dafa sew, sew goo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi ngi ñu koy jàngal ci Masaalikul Jinaan, di wax ne: "Fi'latuhu daqiqatun laysa tura." Mbir Yàlla dafa sew sew goo xam ne kenn mënu koo gis lu dul koo xam ne day def tadabbur, kuy settantal rek moo mën a xam mbir Yàlla. Ndax ku mën a fekk topp Yàlla gu leer naññi, goo xam ne ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam diglee noonu lañ ko defee, nga tàbbal ci mbugal moo xam ne xëjul fenn, fekk mooy Yàlla gu leer naññi goo xam ne ni ko yonente bi aayee noonu la ko boroom defee, nga tàbbal ci njéggal goo xam ne xëjul fenn, loolu jëf ju sew la. Yàlla mooy fekk, moo tax ñiy jàngale ilmul kalaam, bu ñu lay jàngal al jaais an nasari yi, dañ lay wax ne taasibul mutii alladi lam yaasi llaha qat. Loolu bala ko xel a nangu, jaais la, waaye bala ko nit a nangu, faaw mu xalaat lu yàgg, xalaat ne Yàlla kat nguuram gi, liñ koy jaamu jëriñu ko lu toll ne bën bënu puso, liñ koy moy wàññiwu ko lu toll ne bën bënu puso. Kon daf ñoo digal ñu jaamu ko ngir jaamu gi jariñ ñu ñun, daf ñoo tere ñu moy ko ngir moy gi bañ ñoo alag, waaye amul njariñ ak lor luy delluwaat ci moom. Faaw xel xalaat loolu doog a nangu ne kon ndekete sunu boroom nit mën na koo jaamu ba xëy faatu, nga xam ne mësula moy Yàlla, fekk Yàlla, Yàlla mbugal ko.
Taasibul mutii alladi lam yaasi llaha qat. Loolu bokk yi sew sew la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Mu mel ne yonente bii nga xam ne nag alayhi salaatu wasalaam moom lañ doon fàttaliku, dafa bari ay wàll yoo xam ne dañ ko cee war a fàttaliku. Bokk na ca wàll yooyu yërmandeem ji yaatu ji nga xam ne amoon na ko ci digganteem ak képp ku muy jëflanteel, muy mag ñi, di ndaw ñi, di góor ñi, di jigéen ñi. Képp ku mës a ñëw ci moom, ci ak dal nga koy fekk, ci jikko ju rafet nga koy fekk, ba nga xam ne bu ñu xoolee ñi nga xam ne dugg nañ ci lislaam te jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jikkoom ju rafet moo leen ci tàbbal, mën nañ ni moo gën a bari ñi nga xam ne dugg nañ ci te leneen moo leen tàbbal ci biir diineem jooju. Xoolal soxna si nga xam ne dafa dëkk ca bitib Màkkatal Mukarram, ñëw ci biir Màkka, ñëw ci marché bi di jënd ay bagages. Bi mu jëndee ay bagages ba noppi, kum ko bëgg a yóbbuloo nga gàntal, lum la mën a fay it nga gàntal. Mu yem ci benn xale boo xam ne daf koo laaj ne ko loo bëgg, soxna si wax ko li mu bëgg, mu ne ko mën naa la koo yenul yóbbul la ko ba fa nga bëgg. Xale bi daal di koy yenul bagaas yi, ànd ak moom dox ak tànkam ba àgg fa mu dëkk. Bi mu yenni ko nag, soxna si ne ko man dey awma lu ma la mën a fayee, waaye danaa la jox ndénkaan loo xam ne amul lu ko gën a riche ci àdduna. Ne ko boo delloo Makka, am na ko fa nekk ñu koy wax Muhammad ibn Abdillah, day woote ne ab yonent la, waaye maa ngi lay seere loo ne loolee muy woote du dëgg. Soo demee lankal yow, bul bokk ci ña koy topp. Ba mu waxee bàggal, yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko waaw, lan mooy sa mbir bu fekkonte ne man mii ngay waxal maay Muhammad ibn Abdillah? Soxna sa daal di tàllal ay loxoom, daal di jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di dugg ci diine jooju yonente bi doon woote. Moo ne bokk yi, kooku jamaalul islaam, taarul islaam moo ko dugal ci biir lislaam. Amoon na mbokk moo xam ne dafa ñëw rek fekk yonente bi toog ci jàkka ji, saxaaba yi toog, mu daal di agsi rek daal di tàmbalee tuur ndox di saw ci jàkka ji. Saxaaba yi daal di koy yuuxu, daw wuti ko. Yonente bi ne leen bu leen ko dagg, bàyyi leen ko mu àggale. Mu daal di tuur ndox ba noppi, yonente bi woo ko mu ñëw ba toog ci wetam, mu ne ko sawaay, fii jàkka la, biñ koy tabax tuur ndox ak sobe taxutoon ñu tabax ko, dañ koo tabax ngir jaamu Yàlla ak wéetal ko. Kon bu ëllëgee lii bu mu la dalati. Daal di wax saxaaba yi ne nañ wut ndox daal di koy laabal. Waaja bi mu génnee, lam doon ñaan mooy: Yàlla, Yàlla nag ma yërëm, irhamni wa Muhammadan wala tarham ahadan. Yàlla, Yàlla nag ma yërëm maag Muhammad, waaye bul yërëmati keneen. Nga xam ne yonent bi nga xam ne moo ko wallu ci jikkoom ju rafet, moom rek la nangoo boole ci ak ñaanam. Waaye ñi nga xam ne dañ doon dal ci kawam, ñoom ñépp la mu wax ak ñoom rek mooy na ñaanal seen bopp, nangu leen a ñaanal te xatal na yërmande Yàlla. Yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko nag xatal nga lu Yàlla yaatal. Kon jikkoom yu rafet yooyu ak melokaanam yu am solo yooyu ak ni mu doon nongule ndaw ñi, ni mu doon considéré waxambaane yi, di leen dugal ci biir diine ji, di leen jox ay responsabilité, loolu it bokk na ci li nga xam ne war nañ ko cee roy moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amoon na saxaabi bu ñuy wax Usaamatu bnu Zaydin. Keroog ba ko yonente bi alayhi salaatu salaam di jox raaya, mu nekk ci biir jaysh bi, jiite mbooloo mi, booba magi saxaaba yi, généraux yi, ñépp a ngi ci biir mbooloo mi, moom muy ndaw loo xam ne 20 at amagu ko, yonente bi alayhi salaatu salaam jiital ko mu war a wammat xare bi. Booba lam doon jàngale rek mooy lislaam diine la joo xam ne tënkuwul ci ay at, waaye mi ngi tënku ci pas-pas ak koo xam ne ki Yàlla yónni wala ki wuutu ki Yàlla yónni tànn na ko ba gis ne lii mu bëgg mën na ko ko defal. Amoon na ko ñu wax Zayd ibnu Saabit. Keroog ba ko yonente bi alayhi salaatu salaam di wax ne na nga jàng lugatul yahud, booba 16 at la am. Booba li mu bëggoon mooy mu méngoo rasaa'il yi ñu indi, muy lettre yi ñu indi, bu dikkatee mu mën di ko jàng. Amoon na ku ñuy wax Mus'ab ibnu Umayr, moom la yonente bi alayhi salaatu salaam yabaloon mu dem Madina, nekk daaiya foofu, di woo nit ñi, di leen dugal ci diine lislaam, te booba Mus'ab waxambaane la. Waaye xoolal Muaas ibnu Jabal, keroog bu yonente bi di tàggatoog moom di ko yabal Yaman, Muaas booba ndaw la, waxambaane la, waaye moom la yabal mu nekk safiir, nekk daaiya foofee ca Yaman, di woo nit ñi jëme leen ci Yàlla. Waaye ba yonente bi di tàggatoog moom, ma ngi koy tàggu tàggoo boo xam ne ëllëg yowmal xiyaamatil akbar la ñu giseeti. Waaye li muy doon doon ndaw teewul ma ngi koy dénk waa Yaman, di ko dénk nag jikko yu am solo, di ko wax nam bëgg mu jëflante ko ak ñoom ci bu àggee, bañ leen a tiital, bañ leen a noggutu, bañ a toog ci seen kaw, bañ leen a wan boppam, bañ leen a wan ak rëy, waaye woyoflu, wan leen yërmande, wan leen taarub lislaam, wan leen jikko yi islaam yu rafet yi. Waaye gis nga ko Muaas ba mu demee Yaman it noonu la fa nekkee.
Ba sunu Borom defal ko lam ko ca defal, ba nañ ko tàggee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu dellu siwaat Madina. Mu bokk ci jikkoom yooyu moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wax nañu daawul fayantoo, daawul fayantoo. Lu ko nit mas a def, buy mer day mer ngir li nga def lu naqari Yàlla, waaye lu aju ci jëmmam du fayantoo kenn. Nit daana ñëw ci moom di sàkku si rek ndimbal ci ndimbal yi muy séddale, jëflanteeg moom noo xam ne ci wax wala ci jëf dana ñaaw ñaawin woo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam muuñam gu tedd ga rek la lay wan ne la waxal li nga bëgg ñu defal la ko. Jikkoom ju rafet jooji nag la tax Borom bi subhaanahu wa taala tànn ko, tànnal ko aw tagg, tëggu ko ci ndey, tëggu ko ci baay, tëggu ko ci ay maam, tëggu ko ci risaala bi mu ko jox, waaye daf koo tagg ci jikko yu rafet yi nga xam ne nekk na ci moom, te mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Kon bokk yi, mel na ni jikko yu rafet yooyu bokk na ci yi nga xam ne képp kuy ab jullit tey fàttali ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, war nga koy roy ci jikko yu am solo yooyu. Boroom xam-xam yi nag dañuy wax ne yéem nañ koo xam ne mi ngi woote cofeel digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi doon koo xam ne lépp luñ ko wóolu mu wor ca. Yonente bi, bi muy doon ndaw, jotagut ci risaala bi, la amoon jikkoy kóolutéef ba waa Màkka di ko wooye al amin, te booba sunu Borom yónneegu ko. Kon kii woote cofeel ci digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, su fekkente ne ab waraakon la, kooku day na xam ne la muy woote wuute naag la mu nekk. Waaye bu fekkente ne day woote cofeel digganteem ak yonente bi te it doon koo xam ne diine matut, na bàyyi xel ne ma ngay woote lu wuuteeg la mu nekk. Su dee koo xam ne dafay woote cofeel digganteem ak yonente bi te doon koo xam ne dafay wor, su boobaa na bàyyi xel ne ma ngay woote loo xam ne wuute naag la yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon. Loolu Cheikhul Xadim mi ko sopp te xam dëgg-dëgg cofeel da cee roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci lépp lu ko am noon masa def. Nga xam ne li ko sunu Boroom booleeloon ci ay nattu, lim daj ci ay nattu, ku dul moom dajoo ko, waaye loolu lépp da koo taxañ teg ko nële, jéggal mbooleem xeeti noon yi, te jàpp ne dañ koo dimbali sax nag, ndax lim bëggoon am ci digganteem ak boroomam, nattu yooyu mooy tax mu jot ci. Mu ne: afawtu anil aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfau. Waaye jikko yi nga xam ne yonente amee woon na koy te ñu tudd ci yenn nat, loo ci jeex ci sëriñ bi gis ko ci moom. Bi mu ñëw di woote, kenn gisul fu sëriñ bi di xiirtale kenn ci boppam, wala ci ay waajuram, wala ci ak njabootam, wala ci lenn. Moom day woote rek ilallahi wa rasulihi, ilallahi wa rasulihi. Diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Kon sëriñ bi la sun boroom waxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, lam yor mission la boo xam ne Yàllaa ko ko jox. Yàlla nag moo cay jotale képp ku mu bëgg mu jot ci, waaye du yonente bi moo ci jotale ku ci bëgg, ku mu bëgg mu jot ci. Keroog ba Abu Talib tëddee ci lalu faatu, doonoon bàyyi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, doon ko aar ci waa Quraysh, bokkoon ci ñi koy protéger. Keroog bi mu tëddee ci lal ngir faatu, yonente bi di ko xool ba yàgg mu di ko sabaati seere yi, sunu Borom dane ko: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Man a gindiku hidayatul islam, ka koy am moom Yàlla rek lay soob, waaye du ceegi ne koo bëgg mu am ko rek mu am ko. Cheikhul Xadim radiallahu anhu ci loolu la nekkoon, day woon nit ñi rek jëme leen ci hidayatul islam, bàyyee mbir yi ci loxol Yàlla subhanahu wa taala. Moom dafa jaayanteeg boroomam, jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi aw ci mbooram yoon wi nga xam ne ci la yonente bi awoon, mu aw ci jéego bu yonente bi jéggi mu teg ca tànkam, toppe ko noonu, toppe ko noonu, ba niñ ko mujjee gis mu ñibbisi fii ci Tuuba. Kon mbokk yi, sopp yonente bi alayhi salaatu wasalaam baax na lool ci forme yi ñu koy defee yépp nag, waaye nag mi ngi gën a amal solo ci roy ko ci jikko. Roy ko ci jikko aku melo mooy la gën a am solo. Làmmiñ wu ñaaw, ku ko mën a moytu na nga ko moytu. Yàq derub doomu aadama, wax ju ñaaw, te léegi dañoo dem ba dañ ko jàppee loo xam ne nit ki lu làmmiñam gën a ñaaw, lu mu gën a mën a wax lu ñaaw, dañ naan diw moom murid saadix la, moom murid saadix la, lu ko neex lay wax. Murid saadix nag wuute na ak loolu. Sëriñ Tuubaa da daan wax ne: awwid lisaanaka xawlal xayri tuxsa bihi, taxsa bihi, inna lisaana lima awwata yaataadu. Del tàmmal saw làmmiñ wax ju rafet. Bokk yi, nit ñi jëw defatuñ ko muy dara. Àgg nañ ci wéttal la ci ñoom, wéttal la ci ñoom. Fu ñu toogee bala ñoo mën a am jataay bu neex, ñu nekk ci derub seen mbokkum jullit. Loolu sëriñ bi daana ko wattandiku lu baree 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 bare. Yàq sa derub jullit ci anam gu mën a doon nag, yàq sa alali mbokkum jullit, yore jikkoy iñaan, yore jikkoy soxor, Yooyu ay jikko la yoo xam ne keroog ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam toggee Muaas ibnu Jabal la ne ko: Muaas, maa ngi lay dénk ndénkaan loo xam ne boo ko sàmmee dana doon sa aw lay sa diggante ak sa borom, waaye boo ko sànkee nag dagg nga sa aw lay sa diggante ak sa borom. Daal di ne ko: wa yaa axil xiibata, sëriñ bi ñu ko nettali ci Masaalikul Jinaan, wa yaa axil xiibata wa riya maa al ujba wal xasada wal kibra daa wa adama rahmati lil insaani wa hubba rifqatin ala al aqraani, fa kullu man jamaaha aw ixtawa waahidatan minha fa xaasirun tawa, li annaha tuujibu radda al amali ila alladi amilahu faltaqili. Muaas, yonente bi salaa sallam dana ko: maa ngi lay dénk am ndénkaan. Muaas daal di jooy, mu ne ko: na ngay wattandiku jëw, wa yaa axil xiibata, na ngay wattandiku njistal, di jëf loo xam ne Yàlla taxut. Wa yaa axil xiibata wa riyaa maa al ujba, na ngay wattandiku naw sa jëf, waaye na ngay wattandiku añaan, al ujba wal xasada. Na nga wattandiku it rëy, gis sa bopp, jàpp ne féete nga kaw kenn, na nga koy wattandiku. Waaye na ngay wattandiku foo àndeek say nawle jàpp ne yaa ne ca kaw. Na ngay wattandiku it ñàkk yërmande. Ne ko asamaan si juróom-ñaari asamaan la. Asamaan su nekk nag sunu borom teg na fa malaayika moo xam ne su nit ki jëfee jëf balaa jàll ci asamaan su njëkk sii, malaayika ma fa nekk kenn ci jikko yooyu képp la ko sunu borom di càmbarloo ci jëf jooju. Su dee rëy lay seet, bu ko gisee ci jëf ji da koy sànniwaat borom, du jëf jooju du jàll. Kon nag ku ci làq jenn jëf, jenn jikko, loo jëf Yàlla du ko nangu, rawante naag nag jikko yépp maase nekk ci nekk si nekk say jikko. Kon bokk yi, loolu mat a wattandiku la. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ku topp. Allahumma ij'al, allahumma ijma'na bi nabiyyika sallallahu alayhi wa sallam fi jinaani alxuldi ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.